Président Macky Sall de ak i ñoñam si volcan buy nelaw la ñu toog. Waaw, le camp du président Macky Sall assis sur une bombe, te nag soo moytuwul si kalaate la jëm de. Tribune yéen kaay nee na sagar mu ngay xeeñ sa ñoom, te dara waralu ko nag lu dul xëccoo dauphin. Waaw, numéro 2 la gaañi di xëccoo de. Ani kan mooy wutu président Macky Sall bu ñu sa tolloo? Yéen kaay bi nee na de jarul laaj. Loolu moo teree nelaw Ndaamal Kajoor. Ndaamal Kajoor loolu lay gént saa su ne. Lii rek moo ko teree nelaw moom Idrissa Seck. Bëtam la jël teg ko ci chaise président Macky Sall ba sa palais. Yéene kaay bi nee na yemu sa Idrissa Seck dàqul benn yoon nag wuutu président Macky Sall si bopp Benno Bokk Yaakaar, waaye bi boo mu xam ne du yomb benn yoon, ndax lii mbëtt mi bëgg moom la bari bëgg. Li ko teree nelaw moo teree nelaw laa la wax Abdoulaye Daouda Diallo, moo teree nelaw Amadou Ba siège président Macky Sall ba sa palais, moo teree nelaw Aminata Touré ak Aly Ngouille Ndiaye mii menn mi. Waaye nag Idrissa Seck Ndaamal Kajoor waxagul kàddoom gu mujj, ndax Tribune yéene kaay nee na li muy togg bés bu noppee ba yekk ko bi yeboo ñu xam ne dëgg-dëgg nag Idrissa Seck ngand la, ponkal la, politicien dëgg la, ndax dàqul benn yoon nag jël parti bi di réew mi yekkal ko président Macky Sall. Président Macky Sall jël ko boole ko APR, taxawal benn parti bu mag nag. Waaw, un grand parti présidentiel. L'évidence yéene kaay ni xaw ma grand parti présidentiel xaw ma de, waaye li leer ba leer moo di gouvernement bu yees bii suyee boo ngeen xam ñawoon dañuy dikkaat. Waaw, ñawoon ñan la jàpp? Matar Cissé dana dikkaat, Aly Ngouille Ndiaye dana dikkaat, Maître Oumar Youm ak Amadou Ba dañuy dikkaat de. L'évidence ni dafa leer, retour forcé lay doon. L'enquête ni Mimi Touré force la it de, ndax dooley Benno Bokk Yaakaar nee naa la Mimi si la. Waaw, umpul kenn, jàmbaar fàq tëddal, donte ñeneen ñi ñu ngay laam-laameen amul base, waaye nag xeex bi fu mu tàngee fu ne boo geesoo gis Aminata Touré taxaw, dina jeng waaye du ma sa yegg suuf. Dama ne Mimi Touré mii de yàgg na na ko fal axa foll, waaye ak Assemblée nationale bi bu mu bett kenn nag bu nekkee candidat bu Benno Bokk Yaakaar ngir jiite ko. Waaw, jiite pencum ndawi réew mi. Le Témoin ni coow li bari na de. Waaw, coow li bari na lool nag si poste présidence ba Assemblée nationale. Njaw mu ngaa wéy di sa desu xam bin, ndax Serigne Abdou Mbacké Bara Dolly njiital nekkal fi askan wi nee na waa Benno Bokk Yaakaar lii ñuy nasaxa nocci xam nañu lépp, lii ñuy liggéey ci suuf xam nañu ko. Déet waay, coowal suuf dañu koy bañ de, kaso dafa gaaw. Bara Dolly ne kon ma yéegal ko, lii ñu nekkee xam nañu ko de. Waaw, am na ñu nekk si sunu intercoalition bii. Waaw, sunu intercoalition Yewwi Wallu bii ñu naan ay candidat lañu sa Assemblée nationale, te boo seetee ba sa biir nag maa leen ko wax, pouvoir bi ci boppam moo leen parrainé. Déet waay, maa leen ko wax, am nañu ñu rax de, nañu moytu nag seen candidature bi nga xam ne moo leen teree nelaw, dëkkee xëccoo suñu biir, jubluwuñu si lenn lu dul dox mission. Mission la ñuy dox, pouvoir bi moo leen parrainé, waa nguur gi la. Bara Dolly moo ko wax de. Waaw, El Hadj Ahmed Aïdara nag weddi na ba mu set, yootu Le Témoin teg c'est l'évidence. Député maire bu Guédiawaye nee na lii nu wax ne maa ko wax dara mus masuma ko wax, masuma wax ne am na ay député socialiste yoo xam ne nii waat nañu ne kon ba ma sampee sama nënd man la ñuy votel, waxuma ko benn yoon. El Hadj Ahmed Aïdara neen du samay wax de, ay kàcc la, te xam naa lépp nag. Yéen a taskatu xibaar yi li ñuy def xam naa ko, waaye bi boo ñu xam ne suul ker du ko teree feeñ, te sama candidature sa Assemblée nationale présidence ba dafay jàll ba mu neex. Yootul Source A, El Hadj Ahmed Aïdara nee na président Assemblée nationale par force sans force lay doon, te fi ma ko teg dafa leer. Benn jàppal yéen intercoalition Yewwi Wallu foo leen teg kaa may mun a buso ah kay fàtte xaju fi. Bi ñu tolloo si investiture yi ñu def ko 14e place, Cheikh Tidiane Dièye da ko doon contesté, waaye Khalifa Sall lu mu ko tontu dama ne hé kii leader la, te Aminata Kanté mi ngay xëccool doonu ko. El Hadj Ahmed Aïdara ne loolu benn la rek ci kaay yi. Jàppal ñaar, man manuma comprendre ma doon man rek benn membre bu conférence des leaders, doon signataire charte bu Yewwi Askan Wi, ma samp sama nënd waaw ngir jiite Assemblée nationale, ñu naan man déet du fi amee. Ani lu tax? Dama ne yemul foofu, bii ñëpp dawee làqu ji si liste nationale yi, dama dëggal sama bopp. Waaw, dëggal sama bopp si liste département bi, xanaa du may jàmbaar. El Hadj Ahmed Aïdara ne yemuma foofu, bu leen ma yëngal laa la wax, bu leen ma yëngal, ndax boo leen ma yëngalee gis ma foo leen di teg nag jurisprudence Barthélémy Dias fii la ko Sonko yematle, ndax dana ko doo leader. Waa man may leader, samp sama nënd, ñu ne ma du fi amee. El Hadj Ahmed Aïdara du ay caaxaan de, le député maire bu Guédiawaye du ay fo, président Assemblée nationale par force sans force laa leen wax. Critique yéen kay ne candidature bi Yewwi Askan Wi déggoo lay doon am rek dictat la, maanaam imposé. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly nee na si Tribune yéen kaay waay waay nañu bàyyi coow li, waay mbir yi du ay caaxaan, mbir yi du ay fo. Chaise Moustapha Niass b maanaam présidence Assemblée nationale, waay waay nag bi yeboo ñu xam ne du revue de presse de, déedéet, nanu bàyyi naxaate yi te waxante dëgg. Suux soo ni El Hadj Ahmed Aïdara bàyyiwul benn yoon, te ku nekk xam ne bu màttee day dagg. Moo tax ngir coow li jeex, waaye Yewwi Askan Wi dañu laaj El Hadj Ahmed Aïdara CVM, ndax bu dee fit ci politique, bu dee expérience ci politique, ñëpp xam nañ ne bu doon examen El Hadj Ahmed Aïdara jàll na ko d'office. Waaye nag nee nañu kon nañu xool diplôme yi, ndax chaise Assemblée nationale ba di ay caaxaan. Laaj nañu ko CVM ngir xool ay diplôme am. Waa Parti socialiste ni xaw ma diplôme, xaw ma fit, waaye coow li jeexagul, ndax El Hadj li mu ñu waxal dara musi yootul 24 heures. Nee nañu le Parti socialiste s'insurge contre un tissu de mensonges. Waaw, critique yéene kaay ni le Parti socialiste menace d'ester en justice contre le député maire El Hadj Ahmed Aïdara. Nee na li mu ñu waxal de, waa Parti socialiste nee nañu li mu ñu waxal suñuy député amul benn yoon, te bu dee dëgg dama ne nañu koy défier, na wax ani yan député ñoo négocier ak moom, waatal ko ne dañu koy votel. Nañu ko wax, ñun duñu ay traître, ñun dañu suur démb tey soog a ñëw. Ñun socialiste yi poste tiitaluñu, ndax.
Kat ku xamadi xamadi war a mën a xam ni réew mi sunu loxo la njëkk tegu. Kon nag na leer, coow li soo moytul dana yegg fa mbaxane doonee benn. El Hadji Ahmed Aïdara ne déet, gaawtu baaxul. Lii ñuy wax dara mus yenn taskatu xibaar yi li ñuy dox yëpp xam naa ko te lépp ñooma, waaye li ñu bëgg du am, muy opposition bi du pouvoir. Bu desee sunu biir rek bee boo ñu xam ne man aw ma see kenn xaar ma yàlla. Kon coow li nag jaru ko fi. Réew mi quotidien ak arène politique bi de, Barthélémy Dias waaf na ca géew ba dëgbal présidentielle 2024. Samp na laaj de: pourquoi Barthélémy Dias est dangereux et incontournable pour l'opposition? Mbaadu Barthélémy Dias mi mbir la, mbir la ci biir opposition bi de. Réew mi quotidien nee na Barthélémy Dias moom umpul kenn, dafa imposé wu ba doon député maire. Ani lu koy dindi? Te nag nee na lii di raam sa ñag ba la jëm, te bés bu fa yeggee bu yeboo ngeen xam ne Barthélémy Dias du may dara Ousmane Sonko. Te bu mu bett kenn nag bu ñu gisee Barthélémy Dias samp ndëndam ci présidentielle 2024. Xanaa kon leer na, jarul gisaane de, jarul tanik yu wasaa, ndax na Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko mi si clash la ñu jëm, ndax ñaari kuy duñu bokk mbalka. Suux sowaan ni coow li, coow lu kay di loolu. Dama ne coow li, coow li, tey ma wax leen lu tax xëccoo bi bari lool, xëccoo poste yi bari lool sa Assemblée nationale. Mbir yi nekk dem ba xuusa nga sa de. Xanaa kon leer na, jarul gisaane de, jarul tanik yu ndax ñaari kuy duñu bokk mbalka. Suux sowaan ni coow li, coow lu kay di loolu. Dama ne coow li, coow li, tey ma wax leen lu tax xëccoo bi bari lool, xëccoo poste yi bari lool sa Assemblée nationale. Mbir yi nekk dem ba xuusa nga sa de. Aha kay, ndekete mbir yi sa koppar bala, ndax jëlal 2 millions liquide laa lay wax, xobet xobet la ñuy jox groupe parlementaire yi. Loolu nag mooy seen fonds bi nga xam ne moom la ñuy fonctionner. Salaire bi doog a dikk 2 millions laa la wax, njiital groupe parlementaire bi. 1 million 600 laa la wax de pour vice président bi képp nag. Waaw, vice président groupe parlementaire bi. Ñu ne teete waaye ñu teg sa ñaari 4-4 ate kuy joxe warugar. Dama ne yemuñu sa, ñu tegal leen sa 150 000 crédit téléphonique, woote ba xar. 150 000 crédit téléphonique pour membre bureau bi, 50 000 pour député simple yi rek de, ak benn indemnité de logement, maanaam dëkkuwaay, si 200 000 la ñu koy xayma. 200 000 lañ leen jox indemnité dëkkuwaay, logement. Ay waay ndaw samb, lii de bu doon may gu njëkk léekoon xale yi jigéen ñi ñaa ngi naan sëy rek ba dee. Kon yéen député yi, neexul ba neex, war ngeen taxaw askan yu wa dee si pencum ndawi réew ma. Tribune yéene kaay ni xëccoo bi bari na lool de, te lépp nag ci politique la ñu ko lal. Ah kay, muy opposition du pouvoir, ñii nga xam ne ñoo fi taxawoon ne mukk di fa am yàq gi dafay dakk, tey ñoom la ñu gis ñu xëccoo ay poste, te dara waralu ko lu dul ay enveloppe yu nekk en état de grossesse très avancé. Koppar doxul jàmm. Yéene kaay bi samp na laaj kii pour guider le peuple, ndax suñu politiciens yi taluñu xëccoo nguur moo leen tax a jóg, ay millions moo faq seen bët. Waa baax na, du ñoo ko nangu te mënuñoo feesal Grand Théâtre laa wax, sakk nañu de. Jóge naa foofu ma yootu l'info. Président Macky Sall ci yéene kaay bi nee na coow li day dakk na. Ah kay, on doit arrêter ce débat malsain sur la gouvernance des ressources. Macky Sall souffle la fin de la récréation. Le Quotidien nii Macky Sall weddina de, weddina tuuma. Le président nee na bëggul lëndëm, ndax dara lëndëmu fi. Coowal gaz beex pétrole, président Macky Sall nee na dara lëndëmu fi. Ana lu fi ñor bañ koy maj? Macky si L'As Quotidien nee na transparence la ñu jiital. Kon ana lu fi jar coow li? Lii jar coow kay, lii lëndëm ñu des di ko laam-laamee, moo di faatuk Mami Doura Diallo ak doomam ja sa Kédougou. Coow li bari na si de. Jëlal bés yéene kaay, médecin chef bi nee na de li ñuy wax yépp dara amu si, te film horreur bi nga xam ne Libération def na ko démb tax baskan wi mer bie boo mu xam ne de duñu ko bàyyee noonu. Bie boo ñu waajal te xam ne plainte bi dana leen fekk si, ndax nag soxna si bu ñu waxantee dëgg rek, césarienne la ñu sóoraale woon, ndax gynéco bi jotoon na ko saytu ba noppi consulté ko, xam na ne kon nag nanu ko waajal te xam ne césarienne la. Te ba muy dikk suñuy loxo daanaka matu na, wasin rek moo si des. Te ba mu duggee bloc 15 heures ba 19 heures, gynéco bi, anesthésiste bi ak ñëpp ñu nekkoon bloc def nañu seen kéem kàttan lépp lu ñu man, te réeroo ñu benn yoon nag ak borom këram. Kon tey jii bu ñu waxee ne ñoo ko imposé accouchement normal, bee boo ñu xam ne waxuñu dëgg. Li si des nag ci histoire, nañu bàyyi l'enquête bi ndax dossier baa ngi ci yoon. Libération ni coow li, coow li de du loolu de. Ñoom ci boppam nee na dañuy plainte seen droit, waaye nañu wax ci confrontation bi ñi nga xam ne teg nañu leen loxo bi ñu jàkkaarloo enquêteur, seeni version du benn de, déedéet, seeni kàddu juwaat loo na lool nag. Waa baax na, li si kanam raw li gët. Ma xool fii réew mi tollu tey ak Le Vrai Journal. Fii réew mi tollu de, ndekete yoo nag doon retraité fii ci réewum Sénégal dundu gu dee gën. Waaw, doon retraité fii ci réewum Sénégal suyee boo rek dem uti foo tëdd dee, wala nga waajal sa bopp de, te xam ne ci kër yu gàtt yee nga jëm de, kër yu gàtt yee nga xam ne amul litige foncier, doo mës a dégg ku taxaw ne fii sama suufu maam, doo fay courant, doo fay ndox, facture ak ordonnance du la fa fekk, bàmmeel ya fa nga jëm na. Ndax laajal paajam yi, ancien gardien la, nee na fu mu nekk ni jaxal na ma lay dund man retraité. Diallo nag, ancien chauffeur, nee na man réccu naa bés bi nga xam ne fekk naa benn waay taxaw rek ma di ko ñaan xaalis te xàmmeewu ma ko, ndekete yoo sama faro doom la. Góor gi Njaay, ancien technicien ci benn entreprise publique, nee na sunu pension yi de neexul ba neex, taxaw ci mbedd yi di yalwaan sax moo ko ëpp, ndax suukarul benn yoon baraada. Fii la réew mi toll. Dig daje seen yéene kay, jaa ngeen jëf.
Merci beaucoup Mambé, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci revue de presse yi dana dellu si waat ci.